Lu ñuy gëm yoo xam ne ay nit ñu koy gëmloo, ñun li ñuy gëm Yàlla mënu koy gëmloo. Ñëw ñu fii ci àddina ni dem ba mu yàgg rek ay 2000 at am ku ñëw rek di ñu gëmloo dara. Déedéet, ki nu bind moo nuy gëmloo.
Bismillah, barke borom Tuuba. Dama bëgg ñu jàngat xeeti waxin yii nga xam ne ci kaw day nuru wax ju dëggu, nga xam ne même xawaari ji nga xam ne ñoo daan xeex ak Seydina Aliou naan ko yéefar nga, même wax ji lañ daan wax Seydina Ali naan ko laa xukma illa lillahi, ñun daal àtte ci Yàlla rek lañ koy jëlee. Mu mel ni dañuy tuumaal Seydina Aliou, mel ni dafa àtte woowut li Yàlla àtte woo. Bu ko defee Seydina Aliou dañoo jàngaloon ne kalimatu xaqin li ñuy wax de ci kaw dëgg la, waaye urida biha baatilun, liñ ci jublu nag du dëgg. Jubluwumaa tontu nag Xaadim Njaay Rachid parce que xawma lu mu jublu ci wax ji, mais xawaarijul ashr mooy wahabis yi nga xam ne ñooy xawaari ji jamono, dañ koy jël di ko dóor ci suñ kilifa diine yi, mu mel ni dañ ñoo gëmloo leneen li wuuteeg li ñu Yàlla ak yonent bi wax ñu gëm ko. Te boo demee ci Sëñ Tuubaa ak maam Alaaji Maalik ak Baay Ñas dañ ñoo gëmloo billahi aminu wa aslimu maha wal tuxsinu li waji baaxin xamaha ca wa kaana xaqan. Billahi aminu, gëm leen Yàlla, wa aslimu maha, ngeen jébbalu ci Yàlla, wal tuxsinu, ngeen rafetal, li waji baaxin, ngir jëmmi Yàlla mi aji des kese, xamaha mi nga xam ne not na. Léegi boo déggee wax ji ci kaw dafa mel ni dafa am kilifa yoo xam ne nii dañuy gëm loolu wuuteeg li ñu Yàlla ak yonent bi gëmloo, te fekk ne loolu ñoom ñooñu ñoo ñuy gëm loolu wuuteeg li ñu Yàlla ak yonent bi gëmloo, ndax ñooñu bëgg a gëmloo ne Yàlla daa am ay loxo droite ak day wër ak day découragé comme ni mu koy defee ci sama épisode yi. Kon te ñaareel bi li mu wax ne li ñuy gëm duñ ko jëlee ci nit, loolu wér wax ji wérul, ndax moom dafa judd ñu ne ko 1400 at am na ko fi jaaroon ko tudd Muhammad ibn Abdullah, moo fi bàyyi téere bii, am nit ñu ko weddi, moom mu gëm ko, pourtant ay nit a ko ko wax. Ñu ne ko téere bii Saxiixu Buxaari, ku ñuy wax Buxaari moo fi jaaroon 200 ans après yonent bi, nee na moo jëlee wax ji ci ku ñuy wax Ibrahima ibnu Muusa, mu jëlee ko ci Hisham ibnu Yusuf, mu jëlee ko ci Jurayj, mu jëlee ko ci Atta, mu jëlee ko ci Abi Salih ibnu Zayat, mu jëlee ko ci Abi Hurayra, mu jëlee ko ci yonent bi. Juróom benn nit dox sa digganteeg yonent bi, ñu ne la Buxaari nii la ko toppee, ñu ne la ah gaa yi kat nee na ñoom lu ñu wax dëgg la, ay sixaat lañ. Boo demee ci Misaanul I'tidaal wala nga dem ci Tazkiratul Xufaaz, Zahabi nee na, Ibnu Asakir nee na, dégg nga, Buxaari nee na nangam ak nangam, ñii ñu wér lañ. Te ci même instant boobu am na ñuñ la wax ne lu ñu wax ci xadis du dëgg, nga gëm ñooñu liñ la wax ba dëggal xadis bi, pourtant ci ay nit nga ko jëlee. Ñun nag suñ sëriñ si dañoo jëf ñu gis. Sëriñ Tuubaa dañ ko fee jëlee, axrajtumuni naatixiina bi anna nii abdun lillahi wa inna nii la mujaahidu, dégg nga, dañ maa génne naan ma yow jihaadis nga, waaye nag wa maqaalukum xaqun, seen wax dëgg la de, inni ujaahidu saadixan, damay jihaad, waaye inni li wajhillaahi jalla ujaahidu, Yàlla rek a tax may jihaad. Kon kooku Yàlla la ñu gëmloo, dégg nga, inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuxaa, man ci xam-xam ak ragal Yàlla laay jihaadee, abdan xadiman, may jaamu Yàlla buy liggéeyal yonent bi, wal muhayminu shaahidu. Kon wax ji bu ngeen ko déggatee, il faut ngeen analyser ay wax, day nuru ci kaw dëgg, comme ni ko xawaari ji daan waxee laa xukma illaa lillaahi, wax jooju dëgg la, waaye ñoom lañ ci jublu du dëgg. Jubluwumaa tontu nag Xaadim Njaay Rachid parce que xaw ma moom lu ñu ci jublu, mais wahabis yi nga xam ne ñooy xawaari ju jamono, nga xam ne dañ koy jël di ko dóor ci suñ kilifa diine yi, loolu laa bëgg a wane ne wax ji ñun loolu déranger wuñu, parce que dañoo xam ne lii ngeen wax ci seen kaw lay këpp, mais pas ci suñ kaw, parce que ñun dañ ñoo jàngal ñu gëm Yàlla, dégg nga maam, topp ko, gëm yonent bi, topp ko, gëm suñ kilifa diine yii nga xam ne dañoo jëf ñu gis. Waaw, li ñuy dañoo def résultat, ñoom ñëpp nekkuñ di wax rek ak di takfiir ay nit ak di leen jàppee nitu biddaa. Kon maa ngi daanelee foofu di leen wax ne di leen jëfandikoo seen xel yi. Wahabis day wax lu nduroog dëgg naan la man alxuraan ak sunna laay topp, man li Yàlla ak yonent bi wax laay topp, te loolu du dëgg. Dañoo am seeni sëriñ ñu bind ay téere, am luñ ca saxal, loola lañ gëm. Ñooñu am lu ñuy weddi, loola la ñuy weddi ñoom. Ñun tamit ñu am suñuy kilifa, ñu am luñ saxal ñu gëm loola, am lu ñuy weddi ñu gëm loola. Dañoo wuute nag, dañoo war a nangulante wala ñu waxtaan, buñ déggoo ñu ànd, buñ déggoo ku ne nangu sa moroom, mais ñoom duñ doxee noonu. Kon nañuy analyser wax yi te bañ di dégg wax ji ci kaw rek mu nuru la dëgg. Loolu laa ci bëggoon a wax rek, di jéggaluwaat baax. Jërëjëfe borom Tuuba.